Li nga xam ne moom moo di tant yi ci li nga xam ne rek moom moo di marché yi, ñoom ñooñee li ñu xamle moom moo di lu ni mel ginnaaw dindi nañ ko dina jur ab pëccoxoo. Jogo ca commune bu Daaru Xuddoos la nekk ca département bu Tivaouane. Foofee nag 22 ci ay liggéeykat GCO la ñu daal di dàq ba taxitam imaam yooye daal di jàjju ngir rek wax ci yenn ci ay autorité ñu daal di ci dox tànku jàmm. Lewe nga naar foofee nag askan wa nelawatuñu ba yandoor, dematuñu dikkatuñu ndax seen po ba nga xam ne moom moo daal di fàcc ba taxitam niki tey ji ci suba ñu doon yëglu di sàkku ci nguur bu Sénégal mu daal di leen defaral loolee nga xam ne daal dina yàqu ginnaaw itam mbënn ma ba mu leen sonalee ca woowule gox. Mbokk yi, li lépp tënk la, bu ngeen taaxirloo tuuti ma dikk ñu faram fàcce. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu nuyuwaat leen ci gën gi nuyu, rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Xibaar yi ñu doore ko na nga xam ne noonu la ñu ko junjee woon, ñuy jaay ci marché yi lu may jamono yi nag mer ba futt la ñu def ginnaaw itam ba ñu dakkale contrat wu diggante ñenn ci ay jiit yu bokk moomeel nag ak itam société bi lee nga xam ne moom moo doon taxawal tant yi ci marché yu luuma yéen jaaykat yooyu nag li ñu xamle moom moo di lu ni mel ginnaaw dindi nañ ko dina jur ab pëccëxoo. Pape Fara Ñing ak Amadou Ba ci reportage.
Marché luuma yi fi mu toll nii nag pëccëxoo gu métti moo fa am, ndax amatul tànt yi nga xam ne moom lañ dem tekk ñëpp daal di tollole. Jamono ji ku ci ne fu la neex daal ngay daal di tànt daal fay def say bâche, amatul benn organisation. Ñoom ñu jàpp ne li nga xam ne moom moo nekk contrat bi ñu dakkal diggante maire yi ak promoteur yi moo ko indi.
Di signer contrat en bon et due forme, dem bam neex ñu koy dagg, te loolu ñemewuñ ko def tubaab, ñemewuñ ko def turki, ñemewuñ ko def anglais, ñemewuñ ko def kenn. Loolu kenn ñemewu koo def, Sénégal rek nga ko ñemee def. Contrat buy daw nga jekki-jekki dagg ko, ay doomu aadama di ci liggéey plus de 4000 et quelques commerçants.
Waaw, tant yi la ñu soxla ñun. Parasol yii 2003 la fi jógoon, kon duñ toog ba 2020 ñu duñu ko indil. Ku xam marché samedi xam nga niñ ko doon baaree, xam nga niñ ko doon baaree. Léegi nag ñu dem ba ci kanam ñu commencé di tas marché yi. Marché bu ñu dem ba mu yàgg ñu ne lii moo fa am nangam nangam, ñu si dindi contrat ba, te contrat ba sax du jeex, te buñ ko dindee duñ ñu tegaat feneen. Société boobu nag buñ ko tasee 3000 personnes ñooy taxawaalu ji. 3000 personnes yooyu mooy ñi fiy jaay, sans compter nag centaine de personnes yi liggéey ca société ba. Kon nag lu mel noonu su amee ci réew, borom réew ma da koo war a soutenir.
Jaaykat yooyu sax nee nañ dañoo bëgg bërëb bi ñuy jaayee mu wóor te set, bu ko defee rek ñu mun a njaay njaay mu sell.
Te moom tant yi bi mu ko defee da cee dawal xéewal, ndax bu nekk 5000 francs la la koy joxe. 5000 francs boobu dina la ci fayal assurance, dina la ci defal stand bi nga toog normal, dina la ci faral, dina la ci joxal sécurité. Léegi nag loolu ci 5000 francs.
Marché ku ne xam na ni da nga daan ñëw, boo jugee sax Bawal, Ñambur, foo mën di jugee, loo naaj naaj naaj, boo ñëwee sa place da nga ko fay fekk. Mais buñ fexee ba indiwaat ci anarchie bi ñu delloo, nga xam ne da ngay ñëw pëjë xoola di ñëw di njëkkantey place, dinañ dem ba xeex am fi, rayante bu fi amee ñoom ñooy responsable.
Lu ëpp 3000 ci ay jaaykat nekk ci secteur informel bi nekk ci MADS, ñoom daal dañoo bëgg bërëb bu sell boo xam ne dinañ mën a def ba am seen rendement bu baax. Li ñu bëggul daal moo dekk dellu 30 at ci ginnaaw, ndax ci 14 ci communes yi nga xam ne ñoo dem liggéeyal MADS, 5 rek jamono ji ñoom ñoo conservé lii di ancien système bi.
Pape Fara ñu ngi cant ak ngërëm ñeena la mbokk yi, maa ngi leen ko doon junjoo sànq. Jogo nag ca commune bu Daaru Xuddoos la nekk ca département bu Tivaouane. Foofee nag lu tolloog 22 ci ay liggéeykat GCO lañu daal di dàkk ba taxitam ña nga xam ne ñoom ñoo ŋànk woowule gox di sàkku ci autorité yi ñu dikk ak ñoom ci ak ndimbal ba tax ndaw yooyee mën a dellu ci li nga xam ne moom moo di seeni ay yitte. Ñu teelu reportage bu Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Boo leen gisee ñi ngi sol seen tenue yi nga xamante ne moom lañ doon liggéey ci GCO Grande Coopération bi nga xamante ne zircon lay génne. Ñii de toll nañ ci 20 ak lu teg, dañ leen a dàq ci l'usine bi. Loolee tax tey jii ñu dajaloo fii ci Jogo.
Ndax sunu njaboot gi nga xam ne dañu doon liggéey ci GCO, juumoo dox seen diggante ci ay perturbation ci wàllu restaurant ba jur ay réeroo am ba ñu dakkal liggéeyu 22 ñoo xam ne dañu doon liggéey direct ci GCO ak 33 ñoo xam ne dañu doon liggéey ci CIS. CIS di liggéey waaye ci suufu GCO ak ñett ñoo xam ne woo nañu leen, te li ñu gën a yaakaar mooy dañu leen di dàq. Dakkal nañu seen salaire, tëj seen i compte, ñu nekk ci jaaxle.
Ñoom tey ji de ànd nañu ak askan waa Jogo yëpp taxaw nag takku, nee nañ dinañ wéyal xeex bi ba ñu delluwaat seen bërëbu liggéeykaay.
Di fàttali Sénégal, di fàttali président de la République, président Sall, di la wax ni sàkk woon nga fépp fu fi liggéeyukaay nekk nañu moytoo daan liggéeykat yi ci lépp lu sababoo ci mbas mi nga xam ne dafa dal ci àdduna bi yépp. Ci biir loolu la xewe tund wi Ilimaan yeeg notable yeeg chef de village yeeg yëpp, li ñuy sàkku mooy ñii nañu leen jàppale ci na mu gën a gaawee, delloowaat leen ci seen yitte.
Benn bëccëg la ñu tàmm woon nag doon ci wàccee kaamil, ñaan ci jumaa yi fii ci Jogo. Chef de village yeeg imam yi, ay notable ci dëkk bii di Jogo, jàpp Daaru Salaam Diouf ba Fass Boye, génnoon nañ dugal ci seen kàddu ak seen ñaan ngir nag ñi nga xamante ne dañ leen dàq ci usine bii di GCO ñu delluwaat seeni liggéey.
Cheikh Anta Diop, yeneen liggéeykat ñoom ñu lee dàqu ñu leen, waaye itam dañ leen toxal ba tax itam ñu ñaawlu doxalin wi nga xam ne jëwriñ jile di Abdou Karim Fofana mi ngi koy doxalee jamono yi. Li ñu bëgg moom moo di ñu daal di leen jox foo xamante ni daañ fa mën a toog daan fa seen ak doole. Ousmane Ba moom mooy secrétaire général national bu Revas, ki nga xam ne moom moo di Mohamed Samb ak Younous Diatta ñoom ñoo taataan ay kàddoom, ñu teewlu.
Fii ñu nekk ci Dakar, chaque jour ministre boobu ñuy wax Abdou Karim Fofana toog ba guddi muy jël oto nit ñi di leen déguerpir. Fan lay yóbbu oto yi muy yóbbu? Mooy ci 50 hectares yi ñu jox. Moom waroon na am volonté. Booy jël ay alalu nit, da nga war di concerté wu ak ñoom, mais dañuy bàyyi ba guddi ba ñu tëdd, ñu def ay déguerpissement, jël oto yi ak mbalit mi nekk Ndakaaru yëpp yóbbu ko ci 50 hectares yi nga xam ne ñu ngi koy aménager pour ñun. Kon kooku amul volonté. Ñoom nañu xool li ñuy def, ndax am na ñu bëri ñoom ñu ngi discuter ak ñoom avant ñu leen di déplacer. Mais ñun toog bi ñu toog waxuñu dara moo tax ñoom ñuy def. Mais ñëpp ñi nga xamante ni am na lu ñuy def ci réew mi, li ñuy def ñun mën nañ ko def. Mais dañu nekk nit ñoo xam ne dañu yaru. Kon bind nañ ko, wax nañ ak moom, war nañu déglu, ndax li muy def ñun duñ ci d'accord. Mooy que ni di jël oto yi di leen yóbbu ci place bi nga xam ne moom la ñu jox. Moom li ko waroon mooy foofu nga xam ne président jox nañu ko muy 50 hectares, nga xam ne defagum na fa 5 milliards, dafa ne projet bi 15 milliards la. Ñu ngi rappelé waat président de la République, projet boobu nga xam ne 15 milliards la. Ñun Revas am nañ ay partenaires yu ne na président toog ak ñoom signé, mën nañu liggéey 50 hectares yi, mën nañ financer 15 milliards yi ci ay garage moderne norme internationale. Ñun loolu la ñuy xaar ci état.
Ñeneen ak 11 ci ay village yoo xamante ni ñu nga ca commune bu Malicounda, ñoom ñooñu nag ñoom ñooy yëglu. Li ñu bëgg moom moo di ñu daal di def seen ab gox ab commune. Naka noonu itam askan wa nga xam ne ñoom ñoo fa yeewoo di fàttali njiit bu réew bu Sénégal moom Macky Sall la mu diggee woon ca jamono ya nga xam ne ma ngay amal ab campagne ci atum 2011. Ñu teelu reportage bu Abdourahmane Diallo ak Mamadou Gueye.
Ginnaaw bu njiitu réew mi jëlee ndogal pour def Kër Massar ab département, ñu dëkkee zone sud bu commune Malicounda ñoom it ñuy fàttali njiitu réew mi dige yi nga xam ne defoon na ko ci atum 2011, moom mi waxoon ni bu faloo Nianing ak li ko wër da leen di boole def leen commune.
11 juin 2011 di campagne bi mu ñëwee fii, ñu ne ko zone bi nekkul commune, dafa tiit. Mu ne loolu mënul nekk parce que mënuma bi may ñëw romb Saly, romb Mbour, ñëw ba fii ñu ne ma fii nekkul commune. Loolu yenuwul maanaam. Waaye ginnaaw dégg naa seen jàmbat, leen laa leen di ñaan mooy ngeen jàppale ma. Élection yi ma dëgmal, su ma ko gañee, geste yi may njëkk a def maanaam dina jëm ci wàllu dagg boor bi commune muy Nianing ak dëkk dëkkaan yi ko wër. Boobu ba léegi nag digg bi yàgg na.
12 village yi nga xam ni ñoom ñoo seq zone sud bu Malicounda te xamle ni seen bërëb boobu am na lu war a mën a tax tey jii ñu nekk commune.
Dañoo am potentialité ba mu doy, am géej, am suuf, am sàmm, am tourisme, am ay plage, am lépp loo xamante ne ni économie am doy na sëkk pour mu war ko mën a tirer tey ji gannaaw buñ ko daggee. Loolu buñ ko jokkaleeg li nga xam ne ni moom la code bi wax, article bu ñuy wax 73, loolu dafa leer.
Ñi dëkkee zone sud bu Malicounda di xamle ni bu ñuy dem ci seen siège mairie bi lu toll ak 15 kilomètre la ñu daal di dox, te tamit dinañu traversé ñaari commune muy Mbour ak Saly.
Abdourahmane Diallo ca diwaan bu Mbour, cant ak ngërëm ñal la. Dañuy wax ci leneen nag. Li lee nag li ñu bëgg mu dakk moom moo di ñi ñuy xoxotal tañ leen xañ leen ngelaw lu féex ci li nga xam ne moom moo di prison yi. Li ñu bëgg moom moo di ñu jox leen seen àq ak seen yelleef. Observateur national des lieux de privation de liberté ma nga woon ca diwaan bu Thiès. Ñu teewlu ka nga xam ne moom moo ko jiite, àdduna jëgbal ay kàddoom, ki nga xam ne moom moo di Cheikh Anta Diop ak Seylatir.
Dañu ñëw fii nag pour xamal nit ñi kan mooy observateur national ak équipe am yi, li ñuy def, seen liggéey, seen prérogative, seen waarugar, pour Won leen que fii dañ fi samp benn kuréel ba nga xam ne léegi day seetu ci bépp béréb bu am ay nit yu nga xam ne caabi daf leen féete ginnaaw ou bien dañ leen téye, pour seetlu ndax seen ñu ngi sàmmonte seen àq ak seen yelleef.
Est-ce que wàllu torture mooy métital moo ngi wàññeeku ci biir kaso yi am day gën a jéggi dayoo?
Ah, man daal li ma remarqué daal, wàññi na ko, wàññi na bu bare, te xam naa ne léegi mu wàññi complètement sax, parce que nit ñi léegi depuis que ñu ngi nekk fii, ñu ngi commencé prendre et puis formation yi ñuy def dans les 14 régions, dañuy joxe ay cours de renforcement de capacité aux agents d'exécution des lois. Ñoom ñëpp léegi xam nañu xooxatal ak métital waratul am, te bu amee itam dañ leen di sanctionner par 5 ans à 10 ans de prison.
Mbokk yi, Lewe Ngenaar nag, ñi nga xam ne ñoom ñoo fa yeewoo ñooy sàkku ñu daal di rek jubbantiwaat la nga xam ne moom moo di seen ak pont ba fa nekk ginnaaw ndox ma ba mu ko fàccalee, ba tax itam jamono yi mënuñoo dem, mënuñoo dikk, ba tax itam ñoom si seen bopp di yuuxuk wàllu. Ca diwaan bu Matam, suñu ndaw la nga xam ne moom moo ñu fa toogal, Ali Bandel Niang.
Gannaaw bi seen pont ba daanoo, ñu yëkkati woon seen kàddu, fëgg seen gémmiñ di sàqu ndimbal, ba léegi furaas daal di xiddeem, waa Lewe gisaguñu dara. Yemuñu si nag, waaye piste ya, maanaam yoon ya doon dem ca dëkk ba, ndoxu taw yi fi mujjee wàdd dañoo yàq yépp. Du oto wala charrette, kenn mënul dugg wala nga génn ci dëkk bi fare ci commune bu Ogo. Jafe-jafe yu metti yooyee nag, ñu jàpp ni seen njiit ya, maanaam élu ya ak responsable politique yi fare ci nguur yi, dañ leen bàyyeeg seen bopp. Lii kon moo tax ba ñu ràngoo seen ay morceau yu xonk, wone seen naqar bu baax a baax.
Ñu métti, ñun amuñu fu ñu génnee, yoon yëpp daa coupé. Si dex bi ñëwee fee, taw bi ñëw na, duñu am yoon pour génn ci. Même su fekkee suñu soxna yi su buggee am doom, am na yoo xam ne même soo amee saret, saret bi du mun a génn. Il faut nga waat yeneen dëkk yi ñu ñëw pour jàppale pour su saret bi ñëwee si wetu dex bi, après ñu jël ko, ñu defaat ko beneen saret. Waaw, loolu mooy su problème. Maire kay waxtuñu wax maire, ñun kay lu ne wax nañ ko, wax nañu préfet, sous préfet yëpp ñëw nañu, dem nañu foofu pour wax pour yoon bi, ba léegi gisuñu dara. Président léegi la ñu bëgg ñu dimbali pour yoon bi, ñu lu ñu war a am ñu am ko. Loolu la ñu ñaan, yoon la ñu ñaan. Ak lii même am nañu ay dispensaire, defar nañ ko, ñun ñoo ko tabax lépp, ñu ngi ci biir, amuñu médecin pour ñu defar. Am nañu xaalis pour fay kon, waaye nag amuñu médecin ba léegi. Da nga dem nañ su gouverneur, dem nañu sous préfet, dem nañu maire, dem nañu lu ne.
Lewe Ngenaar doon dëkk bu mujj diggante frontière, diggante département bu Matam ak Kanel. Daanaka position wu dëkk ba fa mu nekk moo juri gàllankoor yi la yépp. La koy firndeel ngir sax ñu jote ci taskatu xibaar yi, dëkk ba dañoo teel a yeewu dox ci lu ëpp 3 kilomètre ba mun a kon génn ci kàmb gi ngir ko askan wi mën leen dégg.
Ali Bandel ñaa ca diwaan bu Matam, mbënd mi ak lor yi nga xam ne daal dina koy def ndaw ya nga xam ne ñoom ñoo yeewoo ca Diamniadio Nord nag, mer ba futt la ñu def. Ñoom itam li ñu xamle moom moo di ka leen ko yóbbee di seen jiit bu bokk moomeel, ndax usine ya nga xam ne moo ngi koy taxawal ca woowule gox, ba tax itam jiit bu bokk moomeel ba daal dina weddi ay tuuma ba mu set wecc. Ousseynou Thiam ak Ahmadou Bamba Samb.
Li di mbënd mi nag di jur jafe-jafe yu bari ci wàllu askan wi, waaye tamit di leen xaajale. Lu ni mel nag la ñu nemmeeku fële ci Diamniadio. Lenn ci ndaw yu doon tase ak taskatu xibaar yi di tuumaal lii di maire bi ne moom moo autorisé tabaxuk ay usines yoo xam ni moom moo leen jural tey jii am mbënn.
De 6 heures du matin jusqu'à 18 heures ñu nekk di jàppale doomi aadama yi nga xamante ni ñoo am problème ci ndox mi, di leen dimbale, def benn vidéo, publier ko ci net bi, di lancer un appel adressé ko ki nga xamante ni mooy le maire de la commune de Diamniadio. Ci biir loolu, kooku amul benn appréciation bi muy def lu dul jël jeunes yooyu noonu tey porter leen plainte ne da leen di tëj kaso parce que nee nañ dañoo wax ba tudd foncier ci Diamniadio.
Yeneen jafe-jafe yu ndaw yi yëkkati nee nañ muy ñàkk jumtukaay ngir ndaw yi Diamniadio.
Diamniadio, coow li lu muy bëri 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 bëri, le maire ñu ngi ko fi fal en 2009 jusqu'à 2020, amul dara loo xamante réalisé na ko ci commune bi loo xam ne nit mun na cee teg bëtam ne lii kat maire bi a fait ça ou ça ou ça. Diamniadio lu muy rëy rëy yëpp, Diamniadio amul stade municipal bu baax.
Ca wàllu maire bi nag ñu ngi dàq tuuma yooyu ñu nga xam ne teg nañ ko ci seen ndodd jëm rek ci wàllu mbënn fële ca Diamniadio Nord.
Usine bu ñuy wax ni maire moo joxe autorisation wala mairie bi, loolu amul.
Parce que usine bi ba muy ñëw fii, c'était en 98. 98 boobu communauté rurale bu yenn la, boobu Diamniadio juddoogul. Ay waxu tegewul fenn la. Lu ma leen mën a wax mooy usine balaa mu tax ma durable moo koy joxe. Jamono yooyu mairie bi amagul. Kon buñ ko waxee, dama ne loolu amul.
Lu jëm ci ñàkkuk jumtukaay yi pour ndaw yi Diamniadio, lii di équipe bu maire Moulay Gueye nag ne àndul ak benn yoon kàddu yooyu nga xam ne nii yooyu ndaw yëkkati nañ ko.
Parce que monsieur le maire, bañ ko falee le 13 avril 2009 la toog xalaat ci am ay réalisation yu bari yoo xam ne def na ko. Centre socio collectif mu ngi nii, mun naa leen jox exemple ñu ci ginnaaw mairie bi. Terrain basketball ma nga fa léegi mu pare. Beneen terrain basketball ma nga ci stade Sébi Ponty, stade municipal bi ba mu ñëwee def ko defaraat.
Mu doon nag ay tuuma ak ay tontu tuuma ñu bëri seen xam-xam màcc ci wàllu politique nag ne njeexital la rek jëm ci wàllu élection locale yi nga xam ne nii ñu ngi koy waajal.
Ousseynou Thiam, cant ak ngërëm ñeena la. Mbokk yi, ñu ñëw ci mbas mi ak tolluwaayam ci mim réew. Jàpp leen ne benn doomi aadama moom moo daal di toftalu ci lim yi nga xam ne ñoom ñoo ci jot a ñàkk seen bakkeen. 43 ci ay cas positif la ñu am, 15 ci ñoom nag di ay cas contact, 26 di ay cas communautaire. Jàpp leen itam lu tollook 102 ci aji tawat nag mu mel ni wér nañ ba daañ ñibbi fa nga xam ne moom moo di seen ak makkaan. Mbas mi ak tolluwaayam daal di koy xeexee ci mim réew tax na askan wa nga xam ne ñoom ñoo nekkee ca Biscuiterie yi nag lu tollook juróom-ñaar ci ay ASC nag jamono yi ñoom ñoo fabu ba dëgër ngir daal di ñaax askan wi yenn ci ay matuwaay yoo xamante ni bu ñu ko tegee dinañ mën a mucc ci jàngoro ji di coronavirus. Ni ki tey jii lañ doon amal lu ni mel, dañuy teewlu ka nga xam ne moom moo di jiit bu bokk moomeel bay Pape Fara Ñing ak Amadou Ba, ñoom ñoo taataan ay kàddoom.
Nii nawetaan amul, football amul Sénégal, te ñun fi mu nekk nii xale yi nga xam ne ñoo nekk ñoo dëkk si ñun bëgg nañ leen utiliser ci loo xam ne dañuy njariñ askan wi. Te defe naa ne booy liggéeyloo xale yi ci loo xam ne dafay jariñ askan wi, jaar ci ASC yi moo gën, parce que ASC yi mooy organisation yi nga xam ne fépp la ñu nekk Sénégal te dañoo organiser wu. Donc loolu moo tax tey ñu ne daal man sama maire yi ak conseillers municipaux yi nga xam ne ñoo ànd, lu ñuy def pour développer commune bi nañ ko jaar ci ASC yi. Loolu mooy suñu credo, loolu mooy suñu sacerdoce, loolu la ñu bëgg di pour def ko. Donc tey nag ñu ne dañuy profité ci pandémie bi, ci mbas mi nga xam ne moo am Sénégal, pour xeex ak loolu, ñu ji woo xale yi tey ci ASC yi, gunge leen pour que ñoom ñu xeexal ko seen bopp, ñu dem jéem a aar seen papa yi, jéem a aar seen yaay yi, jéem a aar njaboot gi. Loolu moo tax ñu ne daal nanu jaar ci ASC pour def loolu.
Ñoom lan moo nar doon seen activité?
Seen activité mooy dugg ci kër yi, dem ci grand place yi, dem ñoom fa ñuy nekk, dem ci boutique yi, dem ci jàkk yi, dem fépp, wax nañu ñu sol ay masque, wax nañu ñu respecté distanciation sociale yi, ne war gëmloon nañu ne aussi feebar bi am na. Dugg ci kër yi comme ni ñuy préparé match de football, wut ay masque ci nit ñi, ñi leen mën dimbali leen, pour que loolu aussi ñoom ñu jël loolu aussi dimbale ko nit ñi, pour que mu am benn solidarité, pour que nit ñi war a mën xeex feebar bi.
Mbokk yi, ñu jaajëfal leen. Boobule élément moom moo daal di buur yi la jotaayu xibaar. Dig daje bi léegi léegi ak soxna Naata Mbaye ci xibaar yi ci kàllaamay tubaab. Lu mooy loolee itam ñu bàyyi leen ngeen wéy ak programme Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.